Original ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Ñu jëm ci saison bii ñu jëm, combat yi taxaw, ku ne gis na ko. Mais combat bi nga xamante ni moo ci ëpp coow, muy combat bi war a dox diggante Franc ak Ama Baldé. Keroog Ama Baldé daan Gris Bordeaux, toog ci plateau bi, moom ci jëmmam laaj Franc ne Franc mi nga xamante ni moo fi nekk nan ma ko jox. Keroog ñu bëri ànduñu ci, mais keroog ba Ama toogee plateau laaj Franc, Pathé d'accord na ci.
Déggoo lu leen am wax ba mu toogee si plateau bi, Franc buy balbalu na leen ma ko jox.
Waaw, loolu la waxoon de.
Am moo jëlal boppam combat bi. Jeex na kon, wax bi Franc kulaay na.
Mais Ama ba mu waxee noonu, jàppoon ni dafa wax waxu njuumte wala yaram bu tàng la waxee?
Non, juumul de, juumul de. Lu tax muy juum? Lan lay juum? Ah, kala Franc dam dépassé magam Eumeu Sène mooy loolu.
Loolu bokk ñu bëri ne loolu bokk na ci li tax Eumeu Sène mer bëgg a bëreek wala Ama Baldé mer bëgg a bëreek Franc. Wax ji mu doon wax Eumeu Sène.
Te magam Eumeu Sène la dem déparage ba mooy loolu. Mbale mbale coola rek. Léegi xoola, amatul, mooy loolu de. Combat bi taxaw na léegi, xaala xaala bi lépp mooy loolu. Confirmation bi bis bi. Voilà, duma ku mën sa morom duma.
Looloo ci des.
Voilà. Waxuma Franc moo mën, waxuma la Ama moo mën Franc, waxuma la Franc moo mën, waane xoola bis boobu, duma ku mën sa morom duma.
Macha Allah.
Jeex na, waxu Franc kulaay na.
Mais la moo tax ci boobu Ama daan Gris Bordeaux, ñëpp ne mu ngi VIP la moom, fa mbëri di egg àgg na fa. Mais ñu bëri dañoo gis ni Ama dafa mel ni ku wàccaat di mayewaat sens, te mënoon na xoolaat ci gars yi ci kaw. Mook Tapha Tine waroon na mën a leeraat, mook ñeneen ak ñeneen, mais mu taamu ci Franc.
Waaw, dëgg la. Nit ki la tamit loo taamul sa bopp tamit mooy loolu. Nit ko tamit loo jël sa décision, ah, mooy moom mooy bëri de. Nit ko loo jël sa décision mooy loolu. Waaw.
Mais staff bi ñëpp ànd nañ ci li Ama wax.
Ah.
Staff bi ñëpp ànd nañ ci Ama Baldé jël gi mu jël Franc.
Ah waaw, kan mooy bëri ji? Ama mooy bëri ji. Ah, kan mooy taxaw di dóorante mooy loolu. Staff bi nekk ñooy taxaw di dóorante ay coup de. Ama mooy taxaw di dóorante coup. Mooy loolu. Lamb loolu la, lamb amul ko. Waaw, Franc ndaanaan la, dafa prouvé bu egg fii. Waaw, ndax ku daan Bombardier tamit mooy loolu. Ah waaw, ndaanaan la. Waaw. Kon ñoom ñaara mooy loolu.
Mais Laataa ngeen di jël avance bi, tëju ngeen ci nekk waxtaanee ko ba pare.
Voilà. Déedéet, te ko Ama moo jël décision boobu, jël ay responsabilité boppam. Voilà, kon tamit mooy loolu. Waaw.
Mais di bëri xale boo xamante ni macha Allah, 13 combats, 13 victoire, mosut a dégg mu ñal, loolu dina yomb?
Lu yomb amul. Lamb amul lu yomb de. Waaw, lamb amul lu yomb de. Waaw. 13 combats, 13 ñaata?
Victoire.
13 victoire. Waaw, dafa marqué empreinte am. Waaw, lamb la rek.
Combat bi, ban combat Ama la lay fàttali?
Combat Ama.
Musul daje ku musul am defet daan ko.
Waaw, Malick Niang.
Moom Malick Niang.
Waaw.
Combat bi dafa gars yi dafa xaw a nduroog combat mag Malick Niang.
Bu.
Ñu ne combat Franc Ama dafa xaw a nduroog combat Ama ak Malick Niang.
Non, bokkuñu, ndax Malick Niang day xeex, day dóor.
Bëreeg Malick Niang ak bëreeg Franc, ba moo gën a métti?
Bëreeg Malick Niang moo gën a métti fuuf.
Malick Niang moo gën a métti Franc.
Fuuf fuuf fuuf, du bokkul sax. Bokkul.
Mais gone njaago gi ak pànk gi mu pànk, xeex da koy def, bëre da koy def.
Kan nga, ban mbër nga gis mu mës a dóor?
Ban mbër la mës a dóor?
Waaw.
Tuuse na Tyson 2.
Tyson 2.
Waaw. Pikine da def na fa lu na weng, daan fa Tyson 2, daan fa Soq.
Soq bu taxawee xeex rek ba pop.
Bu taxawee xeex ak Ama.
Mooy loolu. Ay leen Yàlla yo, leen Yàlla may ah. Jaama rek lafal ñu cat. Mais loolu bu cat war ñu cato rek bu bis boobu rek.
Macha Allah.
Ay moo tax mooy instant yi, mooy loolu, instant yi jëf rek moo fi nekk affaire yooyu.
Mais xam ngeen lan ngeen remarqué ci Franc? Xam ngeen point de faible Franc, ni ngeen ko mën a daanee ak li nga xamante ni mooy photo?
Non, loolu Ama ko xam, moom muy bëreeg moom. Moom mu dem ba laaj ko, moom moo ko xam. Waaw.
Macha Allah.
Moom moo ko xam de, moom mu dem ba laaj ko affaire yooyu, ah. Na jox leen ma Franc buy balbalu. Kon moom foofu am na fu mu ko teg.
Am na fu mu ko teg.
Waaw.
Ban Ama la ñuy xaaraat? Ama bi ñëwoon contre Gris wala day am changement?
Mu doo loolu.
Bu raw boobu.
Bu raw loolu.
Fii lay waajee wala day voyage?
Ah.
Fii lay waajee wala day voyage?
Lépp mën na nekk. Waaw, Franc dafa am doole, ku am doole kañ booy am doole ndaaw am doole. Booy bëre moom ah yoo maye dara de.
Doo maye dara.
Waaw, da ngay entraînement wow nay kongu.
Maa la ko wax de.
Waaw. Boo kongu duy tàkk bu mu mooy loolu, yëg ay tiir marché kanaaru mool arrière mooy loolu. Waaw, rey nangu ration yi nangu affaire yooyu. Ah, nga xam ne bu la nee cappit affaire yooyu mooy loolu. Da ngay bëre moom bu jargaloog moom.
Mais dañu gis Pathé bu am confiance ci combat bi te combat bi ñëwagul. Da nga am confiance ci Ama Baldé.
Mooy la bii du waay, bii du kees waay, waaw, bii du kees waay yow.
Mais dañu Pathé lu tax buy ànd ak Ama wala bu koy yóbbu làmb du tiit? Dañu gis keroog da nga soulagé wu toog nekk ci sa bopp, nekkoo ci yenn yi.
Déggoo ñu ne ku ñeme rek moo neex a jàngal.
Waaw.
Waaw, ku ñeme rek a neex a jàngal. Waaw.
Macha Allah.
Ah, amul lu muy hésité, kooku mooy pël bu soor bi. Déggoo ñu ne jeto ko faala wona nguy ko.
Waaw. Waaw, pël ko wax.
Waaw, loolu pël ko wax, jeto ko faala wona nguy ko. Waaw. Yàlla nañu Yàlla lafal cer rek, may ñu bés boobu rek. Affaire amatul wax de. Affaire léegi jëf la rek. Léegi lu si ay xaala xaala ba yëpp mbele mbele coow la affaire yooyu. Waaw, ginnaaw contrat bi taxaw na rek ah. Instant yi jëf rek moo si des.
Jëf rek moo ci des.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, muy Serigne si mooy lépp affaire yooyu mooy loolu. Ñoom ñaar ñooy mujjee si biir géew bi de. Waaw.
Ñoo fay mujj de.
Waaw, bis woowu ku nekk, bis woowu. Ku nekk bis woowu. Ah. Jàmbaar. Waaw, mooy loolu.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Mais Balla Gaye wala Balla Gaye Eumeu Sène gaa ngi koy wax, mais Eumeu Sène Alioune Seye 2 tam gaa yi neen war na mën a nekk, d'accord nga loolu?
Non, Eumeu Sène Balla Gaye 2 laa gën a jaar. Alioune Seye 2 sax sama waay la affaire yooyu mooy loolu. Waaw.
Mais combat boobu d'accord.
dara Ndax Eumeu Sène confirmé na ba pare. Egg na.
Maye sens dafa xew.
Waaw, bu bëggee sax mën na leen may ñoom sans Eumeu Sène fu muy dem egg na ba pare. Booy dem Touba ba ñëw bay Bambey dajante ak maam Seera Fall affaire yooyu mooy loolu.
Da ngay ziare te
Waaw, de poire rek noonu lay demee.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Mais keroog dama dem écurie Waalo. Daje fa ak Liiru Jaan.
Waaw.
Ne ko Pathé Baldé sama xarit la. Bu ngeen doon bëre moom laay faral. Liiru Jaan dàqi ma ba jàpp ma, dóor ma dóor yi metti, sëlëm ma suuf. Ndax faral gi nga xamante ni faral naa la ko. Tey Liiru Jaan loolu moo def ba pare ne ma boo demee nga wax ko Pathé mu ñëw fajal la ko.
Liiru Jaan day sóob rek, xaaral ma may ko ñaar ay séeri affaire ba.
Liiru day sóob, Liiru tey nga Liiru da ngay bandi bandilu, man ngay jéem a koj ikiri Waalo di ma néewal doole. Sama copain ngi nii di waajal boppam, su paree sa kaw la jëm. Tey nga xam ne lépp dëgg la. Aliou. Liiru day xànju, dóor yi metti la ma dóor, dóor yi ma metti la ma dóor.
Bëggul combat ba Baye Ndiaye ne ko combat muy laaj ay 5 millions. Liiru Jaan xaafu kaar sax mënu koy ni.
Yaa ko mbooloo.
5 millions. Moo maay borom dëkk bi, Jomaay. Jomaay nga nii, Jomaay Balde borom dëkk bi.
Yaay Jomaay Balde.
Waaw, borom dëkk bi.
Loolu dara fay ko.
Borom dëkk bi ngi nii, Jomaay Balde ngi nii. Waaw, borom dëkk bi.
Daan yaa téye réew mi.
Bila waaw.
Macha Allah, mais CNG bi nag, CNG bi nga ne buñ la daggee sa xaalis da nga leen di koj.
Nu ñuy daggee xaalis teguñu ko si yoon.
Ama Baldé dañu dagg ko ci ay sondel ak lu kenn xamul.
Waaw.
Taal sondel ñu dagg la ci.
Ñoom dafa noonu, ñoom lekkukaay lañ da bëgg a def CNG. Waa CNG lekkukaay lañ bëgg a def.
Man de joomi naa.
Léegi ñoom lu loo ñoom buñ daggee mbëri, lu tax duñu ko delloowaat promoteur bi?
Looloo jaaxal ñëpp.
Ah.
Looloo jaaxal ñëpp.
Pili la yaa ne ah, lu tax buñ daggee mbëri duñu ko delloowaat kii?
Man li ma jaaxal, Ama sondel la taal ñu dagg ko, promoteur bi taal ay pétale.
Waaw, xanaa kon promoteur bi waaw.
Promoteur xanaa dañoo war a nangu këram.
Waaw, loolu la demee, day def lu leen neex rek.
Macha Allah, mais nga ne buñ la daggee da nga leen di koj.
Moo ñoom ñoo la gën a xam loolu.
Sa combat ak Safi dagguñu la dara.
Dara mu gën a tudd dagguñu ma ko.
Buñ la daggoon luy xew?
Laa dama koy dem jëli, maa ko moom. Loolu par force la.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Tey boo amoon conseil boo xamante ne yaa ngi koy wax waa Pikine wala di ko jox jeunesse su Pikine bi, lan lay doon?
Lu may jox waa Pikine nii mooy loolu. Kon tey waa Pikine, ah, nu ñu àndoon nii mbooloo, ah, bu leen si gën a waaw, dañ si gën a téye ndax booloo mooy doole. Voilà. Tey kuy ñëw di wax ne yàq ne affaire tey man boo may ñëw, ah, dama ne boo ñaanee wala kii. Parce que borom daaru ba laa du ma xaar sax ngay nettali.
Noo koy def?
Barke Ahmadou Bamba, ndax tey kuy ñëw di wax koo koy yóbbu di yóbbu.
Maa la ko wax de. Kii ñëw naan la Boy Niang nee na, mooy demaat ci Boy Niang na ko Pathé nee na.
Am na ñoom ñu bëri ñuy taxaw di wax ñoom, ah, Pikine ñoom ñoo ko tëni naa def ñoo xam Pikine. Waaye ñoom ñëpp seen intérêt la ñuy dox.
Dëgg la.
Fu ñu amee xaalis rek la ñuy Waaw, dëgguwuñu. Voilà, tey kuy dugg fii dugg fee, kooku mooy yóbbu. Waaw, tey ma ñëw si kaw Ama, ñëw si kaw Boy Niang, dem si kaw Eumeu Sène, dem si kaw Perez, wala nga dem kii wax fii wax fee. Ah, ñooñooy seytaane yi, ñooñooy tas Pikine. Bu fekkee lu ngay wax dëgg la, ñëpp ngay yemale. Tey doo dem si kaw di yàq kele. Voilà, mooy loolu. Ñooñu nag ñooñooy tas Pikine. Ñooñu seen intérêt rek la ñuy xool. Voilà, ñooñu seen intérêt rek la ñuy xool. Xool ñu dara, seen intérêt ak lu ñu mën a am rek la ñoom la ñuy xool. Maanaam bu fekkee affaire bi dëgg la soow, ah, ñëpp ngay bokk yemale. Voilà, waaw. Buy xool même ginaaru Pikine. Fekkee lu nga dëgg, même ginaar sax nga xam ne kii ginaar la sax, mooy loolu. Kon nu ngay taxawoo, ah, mbër yu magee noonu ngay taxawee kooku. Waaw, affaire amul tricher. Bu fekkee dëgg la si yow, du noo intérêt, ah, du noo xaalis, du noo dara, affaire amul, mooy loolu. Dëgg la, ah. C'est que, ah, ama lu may sama classe la.
Waaw.
Mooy loolu. Nekkul mooy loolu. Loolu ba ñu nekk xale la. Waaw, lañ ko dund. Voilà. Waaw.
Mais gars yi ne bu ñu boolee journée Ama Baldé Franc ak ki nga xamante ne mooy Pokola Talfa, loolu dina leen arrangé?
Non, Pokola do bëre bisu Ama.
Du bëre ci bis bu Ama di bëre.
Non, waaw.
Ah, mais promoteur noonu la ko classé de.
Noonu la ko classé wan yaa ngi kii, mooy loolu du bëre.
Arrangé wu leen.
Non, sans arrangé, mooy loolu Ama, mooy loolu Ama, waaye Pokola do bëre bisu Ama. Waaw. Waaw.
Mais Pokola Talfa tam ndaw combat bu métti. Waaw, boobu combat.
Ah waaw, combat la de. Combat la de.
Ay ñaari xale yooyu.
Yow kon lamb affaire jàmbaar rek, ku daanu da ngay rus.
Ah.
Waaw.
Nee na boobu combat sareet la borom alikor yi.
Ah waaw. Waaw.
Mais gars yi nee nañ Talfa paye, Talfa moo gën a pare Pokola. Nee nañ Pokola jamono ji nekkul ci dara. En tant que sa doom wala sa jarbaat, loo koy wax moom Pokola?
Talfa keroog rom na mu fi jaar ni tërëngi affaire yooyu.
Ah, Talfa romb na la fi.
Waaw.
Di dem entraînement.
Waaw.
Mais Pokola est-ce que mi ngi entraîné moom?
Pokola waaw, mu ngi entraînement, waaw. Waaw.
Gars yi neen dafa topp cant yi de.
Ah waaw.
Gars yi wax.
Waaw, nañu wax loolu rek.
Ba bés ba.
Ba bés ba rek.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, kontaan nañ ci yow Paate, duñ doyal ci yow.
Dëgg la, maa la gën a kontaan naara yow sama jarbaat bi. Waaw, maa leen gën a kontaan. Waaw.
Bëgg nañ ci yow lool.
Dëgg la, maa la gën a kontaan bu baax a baax. Waaw, maa ngi tàggoo di nuyu ñëpp. Di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine ñëpp. Di nuyu Pikine nuñ ko jàppoo nii, ah, Yàlla ñu Yàlla lafal cat, musal ñu musal ak balaa bu kenn bañ a xaj suñu diggante. Waaw, Aziz Ndiaye. Waaw, après naa ñëw de.
Incha Allah.
Waaw, mooy loolu maa ko wax am. Aca Ndiayeen bi.
Am na solo.
Waaw.
Ayca. Jaa ngeen jëf mbokk yi, loolu la leen indiloon tey ñu nag ki nga xamante ni mooy sunu xarit, sunu grand, sunu lépp, muy Pathé Baldé. Nee naa leen man à chaque fois damay sawar di toog ak moom, di am ak moom jotaay, ndax kàddu yi nga xamante ni moom lay génnee muy yu am solo, di jàngal jeunesse bi, di wax ak xale yi nga xamante ni ñooy nekk Pikine, rawatina Sénégal, di leen conseiller. Moo koy bëggee bu baax a baax moom Pathé Baldé ci yombal bi nga xamante ni mu ngi koy yombalal liggéey bi, ndax saa bu ma ko woowee mu ne ma: "Naar, yow sama nit nga, bawal sama bawal la, ñëwal, yaa ko fa am, ñëwal ñu def lu la neex." Mooy bëggee ñëpp. Demba Ngok, Demba Balde, woo ko. Nee na mi ngi ñëw. Demba temps yi mooy loolu, temps yi daa mel daa yegg succès de ne. Ma nga noonu, Demba Balde, Demba ngi noonu. La ilaha illallah. Demba ngi daw, lu muy def adversaire bi lay bañ mu gis ko, adversaire bi lay bañ mu gis ko, bàyyi mu sedd. Day nëbb état bi. Aliou, bàyyil Demba mi ngay feeñal, day nëbb état bi. Kaay may bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, képp kuy bëggee Bawal TV rek maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di kontaan ci ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre, ndax yaakaar naa ni doo lay jënd ndox waaye doo lay internet mooy ñi nga xamante ni ñoo leen di seetaan, di jënd seen connexion chaque fois, di toog di seetaan, di béggee, di commentaire. Ñu leen di béggee bu baax a baax a baax a baax, amuñu seen fay. Di béggee képp koo xamante ni rek yaa ngi safoo Naar Fall, rawatina chaîne bi nga xamante ni mooy Bawal TV. Di béggee le PDG Assane Ndiaye, di ko ñaanal bisam bii ñu jëm incha Allah, Moussa Ndoye Mbaye Guy gi, Yàlla nañ suñu borom yóbbu ak jàmm, ñu tal ko fekkee ko ci barke yenent bi. Di béggee képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy béggee. Aliou, maa ngi lay béggee, le grand caméraman, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax. Di béggee sama soxna, soxna Fatou, yaayu daam ak Marème, Bëggee samay ñaari waajur bu baax a baax, di leen wax ni ñaan yi yegg si na, macha Allah. Di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.